Pape Alé Niang laay waxal. Pape Alé Niang laay waxal. Pape Alé, dama la posé ñaari question. Ma ne la, lan moo tax waxoo ci Ànd Sàmm Jikko Yi? Pape Alé, ma laaj la beneen question, ma ne la, ndax góor war na am far? Tontu woo. Ah, dinaa la posé beneen question nag. Sant bi laa lay wax, ndax xam nga Rodriguez? Rodriguez, ndax xam nga ko? Tey dinaa la jox sant bi. Gis nga yi ma lay dajale nii yëpp, wallaahi azim, dossier la ci yow. Pour vous dire juste, xam naa la, xam ñi ngay fréquenté, xam la nga doon jëf, fa nga ko doon jëfee, ba ngay daw di topp ci Rodriguez mii, la moo tax nga doon daw topp ci ginnaawam. Donc Pape Alé laa yóbbante wax ji ne da ci am ñaari mbir yoo xam ne Sénégal ñi fi war a doon dara bu Ousmane Sonko, parce que jàpp nañ Ousmane Sonko day nekk ministre, ñu bëgg fay nekk def nangam sàngam. Pape Alé Niang laa wax, lan moo tax du wax ci Ànd Sàmm Jikko Yi? Benn, lan moo tax du wax ci homosexualité au Sénégal? Ndax góor war na am far? Ñetteel bi mooy, Pape Alé, je pose la question, ndax xam nga ton ami Rodriguez bi nga doon daw topp ci ginnaaw, ba ngay topp ci ginnaaw, lan moo taxoon? Parce que j'ai le dossier nag, ma wax la ko, billaay wallaay, j'ai le dossier. Fa ngeen doon fréquenté, fa ngeen doon dem, la ngeen doon wax, du ma wax lan la, mais dama lay bàyyi nga tontu rek. Pour vous dire tout simplement que Sénégal bii dañ ko war a ndëppal. Qui vous aurait dit certaines choses qui se passent actuellement au Sénégal, wallaay ngeen ko gëm. Donc Pape Alé, question la boo xam ne maa ngi la koy posé, amaana un jour ou l'autre di nga ma ci war a mën a tontu, et dans les jours à venir, parce que nag gisuma lu may tere dund googu ma teg ko ci pénc mi fii avec des preuves très claires. Fii laa koy tegee fii ne déjà yéen ñi ngeen di jéem a xas ñoo leen gën, parce que li ngeen di jëf ba pare toog ci télé bi di wax mel ni ñu set kii ñu tuumaal ko sodomie, Ousmane Sonko. Yow yaa ngi fii, ndekete yoo, ndekete yoo. Dimbale ma nga tontu ma sama wax. Pape Alé Niang, Dakar Matin, ami à Ousmane Sonko, demandez-lui, ngeen dagg sama vidéo bi, lan la xalaat ci góor jigéen? Baax naa mbaaxu? Ndax xam na ku ñuy woowee Rodriguez? Ndax xam na ku ñuy woowee Rodriguez? Xam na ki ma parce que newatu fi, tur bi dama koo tëb, mais moo ko waxee moom xam na li may wax. Resto ya, place ya, tailleur ya, audio yi, yow laay déglu. On peut vivre vie bu leen neex, nekk di xas ñu leen neex, mais wallaahi azim loolu moo jeex, parce que kenn ku ne dama dem jàng si yow say mbir, ñëw teg ko, téye ko. Mais yow moom naa lay ñamal benn par benn ba nga xam li may wax benn lu ma li may wax xam naa ko mu déet. Maanaam boobu laa la mën ñamal tey Rodriguez bii di ñëw, naa la jox yeneen tur ak yeneen bërëb ak yeneen hôtel ak des faits clairs yoo xam ne les Sénégalais sauront la vérité.